Jërëjëf mbokku internet yi, comme ni ma leen ko waxee rek, ñu ngi toog ak yaayu ki nga xamante ni moom jamono yi moom mooy dund ci li nga xamante ni moo di njàqare gannaaw doomam boobu nga xam ne moo dem boobaak léegi gisu ko. Dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy seetaan site bi. Bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Maymuna Fay laa tudd, waaw. Waaw. Lan laa ci xam? Ci moom, man maa yaayam. Waaw, man maa yaayam, waaw.
Moom nu mu tudd?
Moom Cheikh Gueye la tudd.
D'accord, ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi rek exactement naka la demee?
Waaw, affaire yi moom ni mu demee moom, soxnaam amoon na doom bu yàgg depuis wooraguñu. Léegi nag ñu ne dañuy aj ngénte li ba ñu wori, bu soobee Yàlla bala ñëw tabaski ñu ngénte. Léegi nag bi mu demee ba jàpp datu ngénte bi le 27 mai, mu dem liggéeyi ba wàcc, commencé woon na yëgle ngénte li sax. Bi mu liggéeyee ba wàcc nag, bi mu ñëwee dugg ci biir kër gi, sangu ba pare, di génn di dem. Rakam bu jigéen bi mun ma: "Yaay, waxoo woon ne dangay waxtaan ak Seex, mi ngi nii di génn di dem." Ma ne: "Ah kañ?" Ma ne: "Seex," mu ne ma ne: "Taxawal ñu waxtaan, danoo war a waxtaan, yaa ngi nii di dem te boo ñëwee man may fekk ma tëdd daal." Mu ne ma: "Déedéet yaay, maa ngi ñëw léegi, si yow laa nekk." Boobu laa ko gëj a gis ba tey.
D'accord, loolu ban jour la woon?
Le 27 mai si guddi samedi, waaw.
Ci guddi gi la ne maa ngi dem ñëw.
Waaw, fekk liggéey na ba wàcc. Waaw, ba sangu ba pare.
D'accord, ngénte li kañ la ko waroon amal, ban jour la woo ko waroon?
Maanaam le 27 mai bi, samedi bi ci topp si la waroon a ngénte, waaw.
D'accord, ndax dafa amoon jafe-jafe wala problème ci kër gi wala?
Amu fi benn jafe-jafe, amu fi benn problème, parce que jabar ji ànd naa ak magam bii di ñaw tailleur bi si kër gi ba mu xottali ko, ba mu def yëpp, ba ñu xottil ko sax yi ñu war a nuróolee dugg baas. Yére yaa ngi fii si atelier bi yi ñu ko ñawaloon pour yi mu war a sol. Waaw, mi ngi fii ci atelier bi. Moom daal bi mu nee ma maa ngi dem te ñëw, moom ci boppam sax yëgle na ngénte li ba pare. Waaw, léegi nag bi mu nee ma maa ngi dem te ñëw daal, boobu ba léegi gisuma ko. Waaw, boobu laa ko mujjee gis.
D'accord, feebarul, amul benn problème?
Déedéet, feebaru, dara jotu ko, waaw.
Ndax bi muy dem yoroon na téléphone wala?
Bi muy dem yor na téléphone, ndax bi may waxanteeg moom mi ngi jëloon téléphone bi teg ci noppam di wax. Waaye après bi mu demee, bi ma xëyee, bi ma ko woowee jotuma ko. Waaw, bi ma ko woowee jotuma ko, waaw. Toujours maa ngi woote sax ci téléphone bi, damay bàyyi ba xaaju guddi sax ma woote, mais duma jot dara. Te fekk na moom tamit bu ma saan guddee àll sax daf may woo, dama: "Yaay, maa ngi si yoon bi di ñëw, damaa guddee waaye maa ngi ñëw." Waaw, man tamit su ma toogee ba xam ne ay julli nañ gee te ñëwut, dama koy woo ne ko: "Dangaa guddee tey, foo nekk?" Mu ne: "Maa ngi si yoon bi, yoon bi moo xat waaye maa ngi ñëw." Su fekkee ne moom tamit téléphone am fay na, day wut beneen téléphone àbb ko woo ma ci, ndax xam na ni ma mel si moom, pour mu dalal sama xel, xam ne daal moom mi ngi ñëw, téléphone am moo fay. Loolu tamit da koy def toujours.
Depuis boobu ak léegi amu leen ci benn nouvelle?
Awma si benn nouvelle, xanaa dox ba sonn, laajte ba sonn, police yëpp nag tam dem naa fa. Bi mu demee si guddi gi samedi ba set dimanche, dimanche boobu bi ma xamee ne mënuma koo jot te daawul def loolu, police yi nekk fii yëpp dem naa fi, ba police bu Bargny sax dem naa fi, 100 mètres fépp dem naa fi. Ñu ne ma nag léegi ñun amuñu droit téye kenn te woowuñu ay mbokkam wala ñu jox ko téléphone mu woote. Su fi nekkoon dina woote ne la maa ngi fii, waaye fii nekku fi, waaw.
Mën nañ xam ci lan la doon liggéey?
Moom day karole, karoleur la, waaw, karoleur la.
Ndax dafa amoon mbébétu tukki wala?
Déedéet, musul am mébétu tukki de, parce que loo ko mas a wax rek mu ne ma: "Li may liggéey, ñaanal ma bu barkeelee, bu soobee Yàlla lu ma bëgg a faj dinaa ko ci faj, kon man soxlawul may tukki." Bi muy dem tam bàyyi na fi sànc bu mag bu mu doon commencé liggéey, waaw.
Mooy atam ci ñaata at la tollu?
30 at yu manqué benn, waaw.
Ndax mooy sa taw?
Déedéet, du sama taaw de.
D'accord, ndax jotoo xam tamit ndax mos na am problème ci koñ bi wala kenn ku mu joteel?
Ah, man de xawma ko mu fi joteel, wala bu fi joteeg nit tamit yëguma ko, waaw.
D'accord, gannaaw ba nga demee ci police yi, comme nit bu réeree ñi nga xamante ni dañ ciy ñaaw njortu, jot nga dem ci hôpital yi wala ci morgue yeeg yooyu?
Waaw, foofu yëpp dem naa fa, waaye daal gisuma ko daal, waaw, gisuma ko, waaw.
D'accord, tey sa doom bu réeree, comme njàqare bi nga xamante ni moom ngay àndal gannaaw li nga xamante ni dem na, doo xam ci ndax lu mu ngi lekk wala mu ngi naan, yow en tant que yaayam jamono yi naka nga koy dundee?
Ah, xanaa metti torop nag, dafa metti torop ndax moom dafa ma bëgg.
Massa, ku nekk xam na li ne ci doom, yaay, diggante yaay ak doom, bu tax sa doom bu réeree doo xam ci lu mu nekk, doo xam ndax mu ngi lekk, doo xam mu ngi naan. Kon ñu ngi ñaan képp koo xamante ni gis na doomam boobu rek nga mën ko woo ci numéro yi. Dinañ joxe benn numéro boo xamante ni képp koo ko gis rek nga woote ci numéro boobu ngir ñu mën a jàppale suñu yaay ji muy gis ki nga xamante ni moo di doomam. Ñaata moom, ñaata bant la fi bàyyi?
Moom taawam rek la fi bàyyi. Jabar ji mi ngi nii ak doom ji, waxal kii mu ñëw fi. Jabar ji mi ngi fi ak doom ji. Fekk yëgle naa ngénte li ba pare, mënatuma koo fomm. Ma ne naa ngénte rek, xëy na balaa ngénte lee ñëw moom dina ñëw, moom dina ñëw. Waaw, daal di ngénte muur jabar ji mu sëy si. Jabar jaa ngi fi ak doom ji, dara fekk ko fi si xew bi.
D'accord, tey ku ko gis lan ngay lancer comme message ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan?
Xanaa ku ko gis rek nga dimbale ma si, ak fu ko waay mën a gisee rek nga dimbale ma si. Waaw.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw kañ, jërëjëf.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man la Mati Guèye.
Mati Guèye, lan nga ci Seex?
Magam laa, waaw.
D'accord, yan kàddu nga ñu mën a jox ci li nga xamante ni moom moo fi xew?
Xew mooy Seex de waaj na ngénteem ba pare, ñu xëy xëy gisuñu ko, tàggu yaayam dem, gisuñu ko. Mu nekkoon nag sama xarit, man sama séddoo, sama lépp. Lu ñu wax danaan ma Mati yow, Mati yow. Mu nekk nag góor Yàlla, nekk Baay Faal. Bu fekkee ne Seex mag ñuy dégg wala képp koo xam ne dégg na ci Seex dara wala gis na ci Seex dara, mu dimbali ñu te Yàlla tax. Seex dofut, Seex du wuyu, Seex du bandi. Seex ma ngi liggéey, ma ngi wàcc. Man de màggalu Tuubaa gi ren feeñ na ci man.
Ndax mosu leen a xamal Seex fréquentation yoo xamante ni nekkul ay fréquentation yu baax wala?
Déedéet, liggéey wàcc, lu mu guddi guddi mu woo sama yaay téléphone wala sama yaay woo ko téléphone. Seex mosu toog benn fan te woowul sama yaay téléphone. Man mi di wax ak yow même chose, maa ngi sëy fii ci ginnaaw Seex. Sama yaay, man nee naa métit gu ma ci am rek sama yaay moo ko ëppale. Ñun daal sonn nañu, jaaxle nañu, waaye tamit bëgg nañ yoon tamit jàppale ñu ci Seex, ndax tamit Sénégal dañ naan rek koo gis rek nga bàyyi ko muy dem di dem di dem si muy dem si yoon di ñëw, sa loxo bu jotu sa ginnaaw lu bëri dan la koy négliger. Ma bëgg nag yoon, comme que affaire bi dem na ba tribunal, ñu bëgg ñu dimbali ñu si, ñu gën ñoo taxawul nu ñu gisee Seex, ndax Seex wax dëgg Yàlla jàmbaar la woon te bokk na si ñun tamit. Jabar ji sonn na, doom ji sonn na, yaay ji sonn na. Loolu sama yaay am def na ko Seex. Sama yaay atum ren amul dara.
Doom bu am ñaata mois la fi bàyyi?
Aji war na léegi mu am at de, li ko manqué at bëriwut nag, wax dëgg Yàlla jàpp ma weer yi, waaye li ko manqué at bëriwut, ndax papa ba mu demee léegi léegi mu am 5 weer, te ngénteel dañ koo ajoon. Yéreem yaa ngi nee mu teg, xaas bi ma joxoon man mang si man boobu la ma ko mujjee jox, xaas yëpp dem na si maa mën yi, jeexal nañ tàkk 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 tàkk. Ñu bëgg na kuñ si jàppale te Yàlla rek tax, moo xam danga am maa mën boo xam ne mën na koo wàññi, boo danga am looy def comme ni ngeen ko defee nii ba mu mën a wàññee ko. Sonn nañu, jaaxle nañu, fu ne dugg nañ fa. Man mii de lekkatuma, naanatuma, yendalatuma nag, ndax dafa bokkoon si man. Waaye nag sama yaay ji laa si gën a ñeewante, moom laa si gën a ñeewante. Man moom duma jooy, damay sant Yàlla, ndax lu ñëw ak Yàlla la, lu ñëw ak Yàlla, lii si dundam la bokkoon. Waaye nag ñuy ñaan Yàlla mi nga xam ne nii dara tawu ko, Yàlla nañu dellu si suñu rakk ji si jàmm ak salaam, ñu gis ko si jàmm ak salaam. Yéen tamit kenn fa, yéen tamit jërë ngeen jëf. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñun tamit ñu ngi koy ñaan di leen ko ñaanal, Yàlla na leen Yàlla fay. Jërë ngeen jëf.